Ñu tolloon nag fi nga xam ne fi la sëriñ bi di leerale njëriñ yi nga xam ne ñooy azkaar yi, ba toll ci li nga xam ne mooy salaatu ala nabi, di wax moom itam su fekkee danga ko taqoo na nga xam ne noonu lay jeexitale ci yow. Mu naan amma salaatuna ala nabii alayhi aska salawaati alxayi fa shiddatu shawqi lahu maa ittibaa sunnatihi samratuha wal intifaa. Wax na dëgg, nee na amma salaatuna ala nabi, amma nag maanaam bu fekkee suñu julli ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam, xam nga rek ni mu baaxoo tey fu mu tudde yenente bi rek dana julli ci moom. Moo tax mu ne alayhi yàlla nekk ci moom azka salawaatil xayyi, ngën gaa selli salaatu bu bàyyi ko ci suñu borom, ngën gaa selli salawaatil xayyi, ngën gaa selli teraangay suñu borom ak jàmmam yàlla na nekk ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax yàlla ci boppam it moo njëkk julli ci yenente bi, digal itam ñi gëm yàlla ñëpp ñu julli ci moom. Wax na ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, door ne kon nag yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moo tax mu bokk ci matu ngëm, faaw nga wax ko ci sag dund, donte ko benn yoon la, waaye xam nañ ne wax ko benn yoon rek doyut, loo war a takkoo ci sag dund la, ndax aw yiw rek la feese dell. Yonent bi loo ko ñaanal rek ak barile ko rek la lay jural, ndax suñ boroom dana la ko delloo. Kon moo tax mu ne suñu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day su baree lii rek la ñuy jural, mooy fa shiddatu shawqi, mooy taruk cofeel, taruk cofeel la ñeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma ittibaai sunnati yi, ànd ak topp sunnaam. Neen loolu day samaratuha mooy meññetum salaatu ala nabi, wal intifaa ak jariñu, mooy sa aajo faju ci lépp loo yittewoo. Nee na salaatu ala nabi day su fekkee barel nga ko, dana la jural nga bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam mbëggeel goo xam ne gu yéeme lay doon. Ndax kenn ko ne xam na ne julli ci yonente bi daf lay gës bu ci moom, te yonente bi saa boo tafoo ci moom rek mu taf la ci sa boroom subhaanahu wa taala. Moo tax nga gis si Amadou Bamba xasidaam boobu di jës bu, nga gis mu tudd ko jësbul xulub. Waaw, ndax dafay ñoddi sa xol jëme ko ci yàlla, ndax la tax mu koy jëme ci yàlla, sa xol booba day jëm ci yonente bi, te yonente bi itam daf lay jëñax ci sa borom subhaanahu wa taala. Moo tax ma ne bëgg yonente bi day dana jur mbëggeel ci xol, te yonente bi kenn ku ne xam na ne bëgg ko mooy tax yàlla bëgg ñu. Xul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. Yonente bi suñ borom nee na ko waxal jaam yi ne leen su fekkee bëgg nañu yàlla, buñ ma bëggee man yàlla nañu la topp, ndax bu ñu la toppee rek ci kaw topp googu ñu la topp dinaa leen bëgg. Qul in kuntum tuhibbuna allaha kon fattabi'uni, topp leen ma, su ngeen ma toppee rek ci kaw ndigalul yàlla yuhibbukum allah, suñ borom bëgg leen. Ndax mooy topp ga yonente bi alayhi salaatu wasalaam day sabab nga bëgg sa borom, da lay may bëgg yàlla goo xam ne dana tax sa borom it bëgg la. Su ko defee loolu dana la jur nga doon jaam bu gërëm sa borom, sa borom gërëm la itam, radiyallahu anhu wa radu anhu. Di la may itam nga topp sunnaam bu baax, mooy jaar ci li nga xam ne mooy am njàngaleem. Tey dana la dil ak intifaa, mooy ak jariñu ci lépp loo xam ne yaa ngi koy aajowoo, sun borom subhaanahu wa taala dana la ci jàppale. Kon salaatu ala nabi ay njariñam moom kenn rek xamul lu mu toll, njariñul kase la. Wa aysuma staxfarta rabbaka al ahad taj istiqaamatan ala taqwa abad maa muxaafazatika dahra ala suruti tawbatin kama qad nuqila. Wax na dëgg, mu ne wa aysuma staxfarta, foofi jégguloo rabbaka sa borom al ahad bii kenn, tajit kon nga wat istiqaamatan ak jub ala taqwa ànd ku ragal yàlla abadan ba faw. Nee na nag lan mooy meññetum jéggulu suñ borom, muy istixfaar. Ne istixfaar de foofu jégguloo sa borom subhaanahu wa taala, yàlla dana la jéggal nga set ci bàkkaar, tey dana la may nga mën am ak njub.
Tuubal Yàlla day may ak njub, day lay teg ci yoon wu jub muy istiqaama. Te it dana la jox ragal suñu borom subhanahu wa taala, dana la jox ak wegeel ci sa diggante ak sa borom, ba da nga fa jógee di moytu ay tereem ak di góorgóorlu itam ci li nga xam ne moom mooy ak ndigalam. Tuub waxoon nañ ne dafa am ay sart, ñett la. Mooy li nga defoon ba tax nga war nga di ko tuub loole, nee na nga rëcc ko. Nga rëcc ko mooy nadaamatun, mooy nga rëccu bàkkaar bi nga xam ne yow danga koo defoon. Waaye itam nee na nga am ak dogu ci doo ci delluwaat, mooy nga dogu ci ne bàkkaar bi doo ci delluwaat mukk te di ko tey. Kon wax naa ñaar bi ci njëkk mooy nga rëccu bàkkaar bi, ñaareel bi mooy nga dogu ci ne dootoo ci dellu, ñetteel bi mooy nga bàyyi ko fa saasa itam. Kon foofu da ngay gis ne tàmbali nga jëm ci wekk sa borom subhanahu wa taala, wegeloog léegi fas nga yéene jëfe ay ndigalam te fas nga yéene bàyyi ay tereem. Ndax rëcc nga li nga defoon tam tere la ko, fas nga yéene dootoo ko defati te daal di nga koy bàyyi. Kon loolu boo ko soxoo rek istiqaama day mën a ñëw ci yow, ndax léegi lañ la def loo rek ngay def. Tey wekk gi nga wekk sa borom day daal di tàmbali di feeñ foofu, ba yaa ngi moytu ay tereem di góorgóorlu ci ay ndigalam. Sun borom nag subhaanahu wa taala yërmandeem dafa yaatu lool. Wax na ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in, yërmandeem matale na ci lépp. Ndax xam nañ nit nga tooñ ko ne ko baal ma, mu daal di lay baal. Waaye nag ki egg ci naan baalu ma ngir ma baal la, loolu dafay màndargaal ne kooku nam mën na laa jéggal. Afala yatuubuuna ila llahi wa yastaxfirunahu wallahu xafurun rahim. Loolu su ko suñu borom leen wax rek firnde la ci ne ku nam ma jéggale la. Ndax duñu tuub rek dellu ci Yàlla mu jéggal leen, moom Yàlla day ku bari yërmande la ak njéggal. Loolu bu ko Yàlla waxee rek xamal ne màndarga la ci ne nam mën na laa jéggal. Kon tuub lu am solo la. Kon dana la tax a tegu ci njub, dana def ci yow ragal Yàlla. Am na sax sababi saahir itam, am na njariñi saahir, ñu delloo ca fawaid ya am na ay njariñ. Fii nag dama la andil meññetum tuub. Meññetam laa la wax mooy li muy jur ci sa xol, yow mi nga xam ne ngaa tax ko tuub, da nga jub, da nga ragal sa borom. Ragal gi nag ragalu wegeel laa wax, muy taqwa, waaye waxuma xawf. Xawf mooy ragal mbugalam. Waaye nag bokk na ci comme loo xam ne fawaid la ci moom, mooy dina mën naa tàqale nit ak ñàkk. Suñ borom mën na ci jaare ubbi say mbir. Istixfaar dana ubbi bunti doomu aadama. Bari bàkkaar it dana tëj lu bari ci doomu aadama ci wàllu wërsëgam, waaye bari luy tuubal sa borom it dana ci tijji lu bare bare bare. Kon lu bari ay njariñ la. Te ñi nga xam ne dañoo dem ba ittiwoo seen borom bëgg a jaar ci yoon Yàlla it, istixfaar mooy bidaaya bi, mooy fi ñu njëkk a jaar. Mel ne nit koo xam ne daa jóg war a dem sangu, nga xam ne la war ci yow bala ngay sol yére faaw nga sangu ba set doora sol ay yére. Istixfaar nag daanaka mooy sangu rek. Di nga ni daal bëgg nga dëgmal sa borom ngir sàkku ngërëmam, lay jiitu ci yow mooy tuubal Yàlla. Tuubal Yàlla ci lim yu baree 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 bari ba tàqali ko ak bàkkaar, ba nga xam ne da nga woyof, sa ruutam dana woyof, woyof nga mën a jëm ci sa borom subhaanahu wa taala. Te du tee boobu waaye itam tuub gi nga ànnaay la looy taqoo loo xam ne doo ko wacc benn yoon ci sa yoon woowu, foo toll yaa ngi ak moom, ndax jamono bu nekk da nga koy taqoo di ko def. Ndax jamono bu nekk li ngay def ci loo wërte def, la nga ca xam la nga ca xamutu ko gën a bari. Kon foo toll rek da ngay war di taqoo tuub. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne di leen tuubal seen borom, man de bis bu set danaa ko tuubal 100 yoon.